Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mais Racine Talla bu RTS, xam nga Racine Talla, sénégalais yi xamuñu ko, mais Racine Talla bokk na ci nit ñi gën a bon ci Sénégal. Jëwuma ko nag, li may wax nii dama koy wax ci internet bi, parce que internet bi mbedd la. Racine Talla, man jëwuma la, parce que dama wóor, jëwuma la. Racine Talla dafa bokk ci sénégalais yi gën a bon, ñi gën a bon ci réew mi. Racine Talla bu RTS, parce que xam nga tax, gis nga kan moo gën a bon ci doomu aadama? Ñëpp nañu nangu ni Iblis la, seytaane. Seytaane mooy noonu doomu aadama bi gën a mag, seytaane la, Iblis la. Loolu ñëpp nangu nañ ko. Ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàngal mu ne Iblis bu xëyee dafa yónni ay ndawam, tasaare leen ci àdduna bi. Iblis nag ci géej gi la dëkk. Iblis moom nag ci géej gi la dëkk. Man mun naa leen wax sax Iblis exactement fan la dëkk ci géej gi. Man loolu Yàlla sob moom, Yàlla moom may ma xam ko. Iblis base am mu ngi nekk triangle des Bermudes. Koo xam triangle des Bermudes, foofu la base Iblis nekk. Iblis ci géej gi la dëkk. Loolu Yonent bi moo ñu ko jàngal, moo ñu ko wax. Iblis nag bu xëyee dafa yónni ay ndawam, da leen tasaare ci àdduna. Ku ci nekk mu jox la ay tâches, ay mission, ku ci nekk dem def li nga xamante ne moom la. Seydina Mohamed nee na bu ñëwee, bu ñibbisee ngoon gi guddi, ku ci nekk boo demee def la la Iblis wax ba pare, journée bi ba ñibbisi guddi gi ñëw, Iblis da leen di décorer. Ku ci nekk li nga def boo da lay décorer selon li nga def yow. Ñaari décoration nag moo ci gën a mag. Iblis décoration yi muy décorer ay ndawam, ñaari yi ñoo ci gën a mag. Mooy da lay jox seizième nga toog ci lu tollu guddi, wala mu jox la couronne am, c'est-à-dire mbaxane boobu noonu, mbaxane buuram boobu noonu mu yor moom Iblis, mu solal la ko. Ñaar yii moom la Iblis di récompenser ñi nga xamante ne bu leen yónnee ba ñu ñëw. Waaye ñi nga xamante ne ñoom la Iblis di récompenser, xam nga ñan la si Iblis di gën a récompenser? Xam nga ñan la? Iblis gënu récompenser ki nga xamante ne dafa dem bëmax nit ki ba mu rey moroomu nitam. Iblis du récompenser kooku de. Iblis du récompenser ki nga xamante ne dafa dem maanaam was-was nit ki ba nit ki dem njaaloo. Iblis du récompenser kooku. Iblis du récompenser ki nga xamante ne daf na was-was ba dafa maanaam def na nit ki was-was ba mu rey moroomu nitam. Iblis du récompenser jinnam, du récompenser ndawam boobu, du récompenser ki nga xam ne def na was-was nit ki ba mu dem def njaaloo. Iblis du récompenser kooku. Xam ngeen kan la Iblis di récompenser? Ñaawteef yëpp nga xamante ni Iblis moom la yónni ay ñaawteef bi ci Iblis di gën a récompenser, xam ngeen mooy ban? Mooy kuy tas diggante nit ak nit, kuy dox ci diggante nit ak nit, moo xam papa la, papa ak doom la, wala yaay ak doom, wala jëkkër ak jabar, wala xarit, wala mag ak rak, en tout cas diggante ñaari nit. Ndaw Iblis bi nga xamante ne moom moo réussir tas diggante ñaari nit ci bis boobu, moom la Iblis di récompenser. Du récompenser ki pousse nit ki ba mu rey moromu nitam, du récompenser ki pousse nit ki ba mu njaaloo, du récompenser ki pousse nit ki ba mu, c'est-à-dire ba mu sàcc wala mu fen ak yu demee noonu. Kiy dox diggante ñaari doomu aadama, kuy tas ay mbokk, c'est-à-dire tas ay mbokk, kooku la Iblis di récompenser. Te loolu moom la directeur RTS boobu loolu lay def, parce que ethniciste la. Racine Talla bu RTS ethniciste la. Ethniciste nag, moo xam boor bu mu mën a féetee, moo xam joolaa bi moo koy woote woo, moo xam séeréer bi moo koy woote woo, moo xam pël bi moo koy woote woo, moo xam alpulaar bi moo koy woote woo, moo xam ku ko mënti woote woo, képp kuy woote woo ethniciste, bokk nga ci xeetu doomu aadama yi gën a bon yuy dox ci kaw suuf. Loolu dama bëgg mu leer, ngeen xam ko. Dox mbokk, dox mbokk, maanaam pay gi ci nekk, payoor gi ci nekk, ni mu réyee noonu la, c'est-à-dire sanction bi nekk ci tas ay mbokk, tas ay diggante ay doomu aadama, noonu la sanction bi réyee. Man moom la, man loolu bokk na ci li ma gën a ragal sama àdduna, tas diggante ay doomu aadama. Te loolu moom la Racine Talla di def, moom ak képp kuy woote lu mel ni moom.
Billaay wallaay talaay, bu ngeen deyee, xaw ma lu leen duy tax ba Yàlla du rëq seen ndigg. Xaw ma ay, parce que loolu da nga koy gis sax si ñoo xamante ne ñoom diine la ñuy woote woo. Affaire de neddo ko bandum boobu ñuy wax, te du neddo ko bandum, loolu du neddo ko bandum, loolu neddo ko banditisme la. Ça fait deux, bokkul, ñaari fonction yu bokkul la, ñaari, c'est-à-dire ñaari aspect yu bokkul la. Neddo ko bandum, loolu ñun Sénégalais yi amuñ ci problème. Ñun neddo ko bandum, amul benn Sénégalais bu ci am problème. Neddo ko bandum, ça fait des siècles moo ngi am biir Sénégal, musul poser problème entre les Sénégalais. Mais lii ñoom ñuy def, moom Macky Sall ak ñoom Racine Talla, li ñuy def, loolu neddo ko banditisme la. Dañuy utiliser seen i mbokk alpulaar, soi-disant neddo ko bandum, pour def seen i ñaawteef, pour def seen politique bu salte bi nga xamante ne moom lañ nekk di def ci dëkk bi. Jëwuma leen ne damaa woor, jëwuma leen. Li may wax nii fang daj laa koy waxee, ngeen koy déggee ñëpp. Tas leen vidéo bi ba moom Racine Talla bu nekk RTS na ko jot. Racine Talla ethniciste nga. Racine Talla nit ku bon mooy yow. Yow ñi gën a bon ci ñi dox ci kaw suufu Yàlla bi, yow Racine Talla, yow ci nga bokk, parce que ne ko banditisme nga. Da ngay woote woo ay waaso ci réew mii, te su loolu soxla ñu ko ci réew mii. Suñuy maam danoo daj lu ne ngir tey cohésion sociale bi nga xamante ni dara gën ko doon alal, Yàlla defal ñu ko. Sénégal ngay dugg fekk fi lu ma 10 xeet ñuy séente seen biir, di demalante, dégg nga, di jëflante, di maanaam di séq ay teranga, di kalante. Yéen ngeen bëgg a ñëw yàq ndax seeni intérêt politico politicien. Thierno, yow yor Racine Talla, Racine Talla ku bon nga, man maa ko wax man. Racine Talla, yow bokk nga ci nit ñi gën a bon ci ñi Yàlla bind. Man nag new ma ñu, man new ma damaa baax de, waxuma ko de, man waxuma damaa baax de, mais Racine Talla man Racine Talla man maa ko gën. Racine Talla man maa ko gën, parce que man woote woo ma xeet, woote woo ma loo xamante ne nii mën naa taal réew mii, woote woo ma ko. Li gën a bon ci askan mooy ñoom li ñuy foyee ay mbirum neddo ko bandum, neddo ko banditisme, parce que du neddo ko bandum, neddo ko banditisme la. Dañuy dem jël ñi nga xamante ne nii jàpp na ni ñoom seen i mbokk prendre ñu lu bari, di leen utiliser. Ku ci mel ni Aliou Dembourou Sow, dof boobu Aliou Dembourou Sow, moom mi taxawoon naan ay bu Macky Sall bu buggulee jaasi, xaw ma lan nañ génnee jaasi yi. Vous voyez, dégg nga, dañuy dem utiliser ay seeni mbokk yoo xamante ni li ñu, c'est-à-dire ils ont pas bien compris. Naa leen waaw, ñun li ñu nekk ay alpulaar moo tax nangam nangam, dëkk bii ñun alpulaar yi mosuñu fee am dara, nangam nangam, genre wax yooyu, genre wax yu bon yooyu moom lañuy dem convaincre ñi nga xamante ne ñooy seen i mbokk, dégg nga, pour mën leen a utiliser pour protéger seen bopp, ñoom protéger li nga xamante ne mooy seen i intérêt, parce que loolu la ñuy def. Seen politique bu salte bi ñu teg ci dëkk bi nii bay tas askan bi, defuñu ko loolu parce que dañoo bëgg a préserver seen i intérêt kese, ay intérêt nag personnel. Loolu il faut que Sénégalais yi ngeen xam ko. Racine Talla teguloo fenn di xañ Bassirou Diomaye Faye temps de parole am fi nga xamante ne ni moom mooy temps d'antenne am, du moins RTS foo ko teg. Mais Racine Talla da ngeen di gis ne carrément moom nëbbatuwul, c'est-à-dire extrémiste la quoi. Racine Talla, c'est un extrémiste, yaa ngi dégg, ethniciste, extrémiste la. Racine Talla ku dangereux la ci Sénégal, bokk na ci nit ñi Racine Talla, parce que li tax mu dangereux mooy fi mu li mu occupé la. Dafa yor loo xamante ne nii, yaa ngi dégg, télévision nationale la, télévision nationale la yor di wax ak askanu Sénégal, te moom du nit ku baax. Musiba la ci réew mii moom taal Racine Talla, musiba la ci Sénégal. Vidéo bi tasaare leen ko ba mu yegg ci ay mbokku Racine Talla, ay jabaram ak ay papam ak ay yaayam ak ay moom ci boppam na ko dégg. Sénégal bi lu ngeen toog di leen seetaan ngeen koy taal, loolu il faut ngeen xam ko. C'est pas parce que wote nañ amnistie rek que vous allez, voilà, da ngeen di redorer seen blason, après démarrer, redémarrer à zéro. Ah non, déjà cette amnistie bi sax, c'est pas garanti, parce que amnistie bi fi Macky Sall jógee dañ koy, on va le déboulonner.
Voilà, pour mu leer leen, amnistie bi, bu fi Macky Sall jógee, ñu déboulonné ko. Képp ku fi rey doomu jàmbur bala yow Racine Talla, yow sa bopp dinañ la woo wax la sel bi nga nekkee su si RTS bi nga xamante ni ñun ñoo ko moom, ñun askanu Sénégal, di ñu ko expliquer foo ko teg, yow Racine Talla. Te d'ailleurs sax ñu dañoo soxlawul antenne RTS. Cette télévision de merde de RTS là, ñun soxlawuñu ko. Man sama téléphone bii rek mën naa yegg fu RTS mënta yegg. Voilà, sama téléphone bii rek, RTS ëpp ma man, ëpp ma audience boog. Man RTS ëpp ma audience. Waaw, RTS ëpp ma audience. Ëpp leen ma ay vues internet, yéen waa RTS. Bu fekkee internet bi la, ëpp leen ma ay vues. Kon du ngeen dara. Seen RTS boobu jël leen ko ne bàyyi nañ leen ko asaka. Ñun suñu campagne dañ koy campagne ba mu mat sëkk. Suñu kaddu dina yegg fépp ci àdduna bi. Waxuma la Sénégal de, waxuma la Sénégal, parce que Macky Sall loolu moo tax mu dagg une semaine ci campagne yi pour bañ ñu mën a yegg ba dans les fins fonds du pays. Loolu tax Macky Sall dindi une semaine ci campagne bi, parce que normalement élection yi le 31 décembre, le 31 mars la normalement date bi conseil constitutionnel jëloon bu booy date bu baax bi. Macky Sall, comme que moom ci banditisme la nekk, non seulement dafay wàññi une semaine ci campagne électorale bi, mais décret boobu bu ko jëlee le 24, bu ko gars yi attaqué, mun nañ am gain de cause, parce que li loi bi wax ni légal mooy campagne électorale 31, campagne électorale 30, maanaam 3 semaines la war a durer normalement, 3 semaines la war a durer. Vous voyez, Macky Sall mënoon na bàyyi affaire bi mu dem le 31, bu ko defee ñu nekk dans toute la légalité, kenn du mën a ñëw di intervenir sax pour jéem a yàq élection yi wala di ko reporter. Mais dañuy gis ne waa PDS, gis ngeen leen, tey la ñu war a dem déposer ji li nga xamante ne moom attaqué li nga xamante ne moom mooy décret bi Macky Sall jël pour fixer élection yi le 24. Te waa PDS bu fekk man ñoom, malheureusement ñoom légaluñu ñoom, parce que ñoom ils sont pas candidats. Waa PDS ñoom amuñu benn prérogative naan dañuy dem attaqué ji ay décret Macky Sall, te ñoom duñ, parce que ñoom duñu candidat, bokkuñ ci élection yi. Mais waa PDS buñ bokkoon ci élection yi, buñ attaqué décret bii, dañ koy daaneel. Buñ ko tegee ci loi rek, dañ koy daaneel, dañ koy daaneel. Léegi gis ne kon Macky Sall moom ba tey mu ngi ci ay calcul politique am. Mais nag conseil constitutionnel mooy moom gën a jaaxal. Conseil constitutionnel xamul dox cette fois-ci ñuy wàcc ñoom bàyyi, maanaam ñu bàyyi seen prérogative dem di fekkee Macky Sall. Lu tax waa conseil constitutionnel dem di fekk ji Macky Sall te alors que ñoom xamoon nañ ni ñoom date bi ñu jëloon noonu moo doon date bu légal bi pour organiser ay élection, parce que ba tey day nekk dans les délais, à savoir ci temps wu mandat wu Macky Sall, le 31 mars bi. Bu mu leen bett nag bu ngeen jékki-jékki rek ñu ne leen élection yi, waa PDS seen recours bi ñu déposé am nañ ci gain de cause, voilà, élection yi, décret Macky Sall bi daanoon na, élection yi ñu koy reporté. Bu mu leen bett, loolu moom dama la koy wax moom. Beneen affaire bi mooy, gars yi, gis ngeen campagne bi, ku nekk si ñun moo ko war a defal boppam. C'est bien dajal dem dajaloo ak pes def, xam nga, voilà, def, voilà, def ful, def, voilà, def ful, parce que loolu ça vend quoi, ça joue. Mais gars yi, campagne bi, ah, ni mu doon, ni mu weeru koor gi doonee farata, noonu la campagne bi doonee farata, parce que léeg-léeg Ousmane Sonko wax loolu mooy dëgg. Gis ngeen élection yi, jaamu Yàlla la. Gis ngeen li xew ci dëkk bi, Macky Sall ku jàkkaarloog moom, Yàlla suñu borom récompense la. Macky Sall ak ñu mu àndal, ku jàmmarloo ak ñoom, yaa ngi jaamu Yàlla. Loolu dëgg la, parce que ay yàqkat lañ, dañuy fooy réew mi, di fooy bakkanu doomu Sénégal yi, respecté ñu loi, respecté ñu dara. Ku jàmmarloo ak ñoom, suñu borom bindal la ay yool. Kon campagne bi dañu ko jàppee jaamu Yàlla en même temps. Te alhamdulilah sax bu mu tombee ci weeru koor, ndax weeru koor boo defee benn, suñu borom fay la 1000. Kon campagne bi, ku nekk na ko campagnal boppam, ku nekk na ko campagnal boppam.